Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag benn waay la ñu indi, waaye boo ko dégloo da ngay foog ne kuy wax xam-xam la wala kii daal moom, vraiment tey li mu indi am na solo. Waaye nañ ko déglu, di nga gis ne amul xam-xam te li mu indi amul solo. Te ñun li ñu leen di laaj, ñoom comprendre wuñ ko ba léegi. Bidaa bi nga xamante ni ñun moom lañ leen di wax ci seen tudd Yàlla yeeg yu demee noonu, moo xam wazifa, moo xam xadaratul juma, moo xam yenn façon daje yi, liñ leen di wax ne bidaa la, yéen comprendre leen ko ba léegi. Man loolu jaaxal nañ ma sufiyanke. Yàlla nañ Yàlla musal ci réer. Nañ ko déglu.
Xanaa xamuloon ni dajee di sikar, di tudd Yàlla, da ngeen koy delloo ci tasawuf. Loolu mbir la moo xamante ni jëf la ju ñu xam ca penku ak ca sowu. Bis boo ko waddee nag, danaa la tuumaal ni sa xam-xam dafa des. Yaa jëh la man jaxada. In qulta laysa lahu aslun yuayiduhu, bis boo taxawee nag nga ni ma amul benn cosaan, amul benn authenticité, lii ngeen di def da mooy daje di zikkër. Qultul ahadisu badrun fii du jët taqada. Danaa la ni la xadisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni moom la Yàlla yónni ci suñu biir, moom laay jël mu doon samay lay. Da ay xadisam nag mu ngi mel ni weeru Badar wu fenk ci guddik lëndëm na nga xamante ni noonu lay daggee laafu lëndëm ya. Xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu mel ci lay yi nga xam ne moom laa la bëgg a jox. Daal di ni wa inna suufiyatan fii daakum ittafaqu wa hum usaatun li daa i diini id warada. Te itam maa ngi la ciy dollil, ndax xarfa xitaab la jëfandikoo, in qulta laysa lahu aslun, ni suufiya mboolem mutasawifuuna yëpp d'accord nañ ci ni xalaqaatu dikr du dara lu dul nawaafilul xayr lu Yàlla bal sax mën nañ ko aj ci loo xamante ni farata lay doon. Moo tax maam Cheikh El Hadji Malick moom it mu doon koo xam ni ci biir tasawufam boobu nga xam da ko moñeek sunna, dawandi ko luñ mën. Ndax boo xoolee ñi nga xam ni ñoo doon diingat lu mel noonu, loolu lu cosaanu la, lu yàgg la. Waaye lii nga xam ni moom la Cheikh El Hadji Malick indi comme lay ak a neexoon ñooñu fekkee ko, ndax problème majeur bi nga xam ni moom la fuqaha yi, juristes yi, ñu baal ma, amoon ak mutasawifuna yi, ndax ñoom dañ leen doon reprocher leur séance de zikr, mooy séance évocation yi ak évocation, entre autres griefs. Mais loolu mooy li nga xam ne moo gën a fondamental te mënuñu koo nangul mutasawifuna yi, mooy toog julli ba pare, lal sa mbalaan wala nga beru di sikar, di tudd Yàlla, di ko ñi. Loolu fuqaha yi mënuñu koo nangu da, alors que ces derniers, mooy ñooñu ma tudd, étaient des fins connaisseurs du droit. Boo xoolee li nga xam ne mooy l'historicité yi mu tasawuf, mbooleem ñu njëkk ñi ay fóore yi ndanjaama lañ woon ba pare wëlbati ko nekk tasawuf. Mu Cheikh El Hadj Abdou Aziz ci Al Amin, ci Al Fayyad bi, rotal na fa ay alam. Loolu itam ñu laajaat ko sëriñ, suñu sëriñ, sëriñ Sidi, lu tax sëriñ ñi mu fite ñëpp, boo xoolee sept ou huit ñoo xamante ni alaamul mutasawifa aw alaamu suufiya la leen tuddee, mais ñooñu mooy référence yi nga xamante ni kenn incontournable, sont incontournable, kenn mënu leen a wër. Ndax bu fekkee Xaaris Muhasibi, l'introspection de l'âme moo ko njëkk a théorisé.
Waaw mbokk yi.
Bu dee Junaydi, wax naa la mooy c'est le premier.
Moom dafa waxoon ci commencement ne moom xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay indi, waaye ba léegi waxu fi benn xadis. Ba léegi waxul lan mooy daganal zikrul jamaa yi, mooy tudd Yàlla ci mbooloo comme lu mel ni wazifa. Ba léegi waxagu ko. Te xool leen vidéo bi, daanaka léegi mu jeex, ba léegi waxagu ko. Xoolal.
Soufisme nga dellu ci nga xamante ni mooy Sawbaan ibnu Ibrahim, ñu gën koo xam ci Zununul Masri, mooy le premier à parler sur la science gnostique, mooy awwalu man takallama anil maarifa wa awwalu man takallama anil fana wal baqa. Ñooñu ñëpp Mawlana Cheikh Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu anhu rotalal la kenn par kenn.
Mbokk yi, gis ngeen ko, waxtaan wi jeex na te andiwul li nga xamante ne mooy tegtal bi wane ne di zikr def mbooloo loolu dafa dagan ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Ba léegi indiwu ko. Léegi nag xaaral ñun ñu wax leen lan lañ leen di wax ne bidaa la pour ngeen xam ko.
Kenn nit kase toog fee ne di wax laa ilaha illallah, allahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wala xawla wala quwwata illa billah, ak yeneen azkar yi, subhanallah al azim, yooyu yëpp amul problème, nit mën na ko def. Yi nga xamante ne moo am lim, comme lu mel ni laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 fois chaque jour, yonent bi doon ko doon def. Nit ki bu ñëwee du ko def, dañ naan la amul problème, ndax yonent bi moo ko jàngale. Astaghfirullah 100 fois, yonent bi moom moo ko jàngale. Yaa ngi dégg? Ak yeneen azkar yi nga xamante ni yonent bi moom moo ko jàngale. Waaye li nga xamante ni lan la ñuy bañ, lan mooy noo nekk bidaa, mooy li nga xamante ni moom ngeen di def, jëmmi dajaloo gi, yéen ñëpp di ko waxandoo ci kaw, benn bidaa la. Ñaareel ba mooy heure ba ngeen ko jàppal, heure bi ne ci heure bii rek la war a am, bidaa la. Naka noonu ngëneel yi ngeen wax ne jotaay boobu noonu moom la am, jotaay boobu loolu Yàlla wax ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul ne boo fa toogee nga wax benn peru salaatul fatiha moom moo gënee alquran lu tolloog 66 000 xawma fois. Loolu bidaa la tamit, ngëneel bi. Ba pare ngeen ne xulafaawul arba dañuy teew, yonent bi daf fay teew, saxaaba yi teew, loolu tamit bidaa la, loolu amul tegtal. Kon leer na. Kon yi nga xamante ni moom moo ci bidaa moom moo bari. Ma waxaat ko, bi ci jiitu mooy toogandoo di waxandoo allahu akbar, laa ilaha illallah ak astaghfirullah yu demee noonu, yéen ñëpp ngeen toogandoo di ko wax, mooy zikrul jamaa yi, loolu bidaa la. Mais su fekkee ne kenn nit moom moo toog tey di wax astaghfirullah, laa ilaha illallah, loolu du bidaa, ndax yonent bi jàngale na ko. Waaye su fekkee da ngeen ko wutal heure ba pare nag, mbalaan bi tamit ngeen am leen loo xamante ni daf koy symboliser, loolu tam bidaa la, yonent bi defu ko. Loolu la ñuy wax bidaa. Bu ñuy wax bidaa nag, am na ñoo xamante ne xamuñu, dañuy wax naan lan moo tax ngeen di yore téléphone ak di takk montre ak yeneen technologie yi nga xamante ni technologie moo avancé ba ñu am ko. Loolu du bidaa. Bidaa bi ñuy tere ci diine la ñuy tere. Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu tere mooy bidaa boo xam ne da nga ko jëmale ci diine. Waaye bidaa boo xamante ni mbiru àdduna la nii, yooyu kenn wax ko. Bidaa bi ñuy wax mooy bi nga xamante da nga ko jëmale ci diine, ci diine. Waaw. Léegi beneen bi mooy, yéen tijaan yi, lan moo tax yéen ngeen jagoo wasifa? Lan moo tax ngeen jagoo xadaratul juma? Murid du ko def, laayeen du ko def, salafi yi duñ ko def, tijaan dong moo koy def. Loolu moo lay wan ne bidaa la, ndax Yàlla wax naa ko ba tàyyi, Yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mboolem doomu aadama yi. Yàlla mu ne: wama arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónniwuma la lu dul ci mboolem nit ñi, bashiran wa nadira, pour nga leen di bégal, di leen xupp. Ku def lii dem àjjana, ku bàyyi lii wala ku def lii dem safara. Léegi nag, naka la Yàlla yónnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour mboolem nit ñi, ba pare léegi nag mu am mbir boo xamante ni yéen rek yéen a koy def, yeneen jullit duñ ko def? Kon loolu moo lay wan ne bidaa la. Bidaa dafa yomba détecté. Gis nga mbir moo xamante ni da nga gis benn tarixa dongu jagoo ko tey ci, xamal ne loolu bidaa la. Benn tarixa kase moom moo koy def, yeneen moroomu tarixaam yi duñ ko def, wala yeneen moroomu jullitam yi duñ ko def, bidaa la. Kon nag mënoo leen fexe ba wasifa nekk sunna, bidaa lay doon. Te nag bidaa, am na ñoo xamante dañuy wax naan bidaa bu rafet la. Bidaa du rafet. Kullu bidaatin dalaala, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Bépp bidaa réer la, cànkute la. Wa kullu dalaalatin fi naar, bépp cànkute safara lay jëmee boroomam. Exemple, ñaata ci ay vidéo laa leen tegal fan yi passé ci yoo xamante ni ay nit ñoo xamante dañ ne dañuy zikr. Baay Faal yaa ngi nii, boo leen gisee dañ naan ñoom dañuy zikr, di tànqal nit ñi, di dóor seen bopp ay cours façon lu nekk. Ñooñu ndax da nga leen koy tere? Te pourtant yéen tijaan yi yéen a gën a contre Baay Faal yi. Da ngeen di wax ne ñii dañuy caaxaan. C'est parce que lan la? Yéen seen xel ngeen ko nattee. Ñoom tam bu leen neexee ne yéen tijaan yi da ngeen di caaxaan, ni ngeen di defee nii dafa yomb.
Ñaata ci ay façon? Dugal fii rek ci biir internet bi nga tàppe mawlidu nabi, mawlid nga xam ne bidaa la. Façon dëkk yi, ku nekk ak na mu koy defee, moo lay won ne bidaa la. Naka noonu zikr, boo ko tàppee ci internet bi nga gis sufiyanke yi ni ñu koy defee, ku nekk ak nañ koy defee, ñii di tëgg ko fecc, ñii di yuuxu, ñii di tëb di dal, ah, façon bu nekk moo lay won ne loolu bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu jàngale woon lenn la, leer na. Yonent bi nee na la ma jàngale guddeemam comme bëccëgam, guddeemam comme bëccëgam, guddi gi ni muy bëccëg bi ni muy leeree, guddi gi noonu lay leeree. Waaye loo xamante ni benn tarixa dong moom moo ko jagoo, moo lay won ne loolu bidaa la, mënta sax ci lislaam. Bu ñu waxee ngeen naan laa ilaha illallah ngeen di wax, wala astaghfirullah ngeen di wax, wala yeneen baat yi ngeen di wax ak yu demee noonu. Ñun waxuñu jëmmi wax ji, waaye na ngeen koy defee. Tey dañ cee war a roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moom moo wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, am ngeen roykaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, léegi ngeen bàyyi ko fi, ngeen jël Cheikh Ahmad Tidiane. Yonent bi jàngalee nii, Cheikh Ahmad Tidiane jàngalee nee, ngeen bàyyi fi bosu yonent bi, jël bosu Cheikh Ahmad Tidiane. Te bépp bidaa boo dundal, rey nga foofu sunna, parce que sunna bàyyiwul dara, lépp la la jàngal. Yàlla mu ne kallaa lammaa yaqdi maa amara, doomu aadama mënta matal la mu ko sant. Yow Yàlla lam la sant ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu fi indi, yow xam mënoo koo def. Looy jëli leneen di ci dolli? Lan ngay jëli leneen di ci dolli? Xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata ci façon azkar. Su fi yankee sax xamuñu zikr yi nga xamante ni yonent bi moom la jàngale, xamuñu ko sax. Ñu ci bëri xamuñu booy dugg jàkka looy wax, ñu ci bëri xamuñu boo kàbbaree lan ngay wax, ñu ci bëri xamuñu booy dugg duus lan ngay wax, ñu ci bëri xamuñu booy dugg marché lan ngay wax, ñu ci bëri xamuñu booy dugg oto lan ngay wax, ñu ci bëri xamuñu buy taw lan ngay wax, ñu ci bëri xamuñu bu xiinee looy wax, ñu ci bëri xamuñu bu tawee ba pare looy wax, ñu ci bëri ak yeneen ak yeneen ay ci ay askar. Booy nelaw, boo yeewoo ci guddi gi war a tëddaat, boo yeewoo war a tëddaat, wala boo yeewoo nga xamante ni tëddaatoo, da ngay continuer jóg. Yooyu yëpp ay ñaan la yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Boo gisee weer, ah, weer bi soog a génn, boo duggee dëkk, ñaan yi nga xamante ni Yonent bi daf ko jàngale dafa bari lool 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 lool. Booy dugg sa kër, booy génn, boo gisee mbooloo moo xamante ni xëy na peut-être ragal nga seeni bët wala seen làmmiñ, yan ñaan ngay ñaan? Yooyu yëpp yi may wax nii yëpp ay ñaan la. Boo ko bëggee xam, demal ci téere bu ñuy wax La citadelle des musulmans. La citadelle des musulmans moom la ñuy wax Hisnul Muslim. Téere boobu noonu téere azkar la, téere la boo xamante ne ay ñaan moo ci nekk yu rot ci sunna. Demal nga jàng ko. Boo ko jàngee di nga fa gis ay ñaan yu bari yoo xamante ne journée bi yëpp yow mënoo koo def sax. Waxuma la nag nga ciy bàyyi yi nga xam ne ngay indiwaat yi nga xamante ne ñoom Cheikh Ahmad Tidiane ak keneen ak keneen moom moo ko indi. Te yooyu yëpp Yàlla royloowu la ko. Lu ci bëri ay njaxas la, ay bidaa la. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.